Léegi nag dama bëgg ngeen xam ne dama bëgg ngeen xam ne gis ngeen Nabou Dash mii, bu leen ko jàppee li muy def, lii muy def nii lépp, Yirim moo nekk ci ginnaawam di ko ko defloo. Yéen a ngi gis, gis ngeen Jumay ba mu waxee daal di juum ci français yi. Nabou Dash jàngul, xamul français yi, xamul fu Jumay juume. Yirim moo koy woo naan ko lii ak lii ak lii la wax, fee la juume, fee la juume, def ci vidéo, def ci live, mu daal di taal. Jàngul, xamul fa mu juumee Jumay, kenn xamu ko, xamul sax nu mu demee. Yirim a koy woo rek ne ko lii ak lii la wax, fii la defee faute, dugal mu génn. Lépp Yirim moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash lépp. Cheikh Yérim, doo yéen xamu leen Cheikh Yérim. Moo tax Nabou Dash fi mu toll nii bu dee ñëw dinaan day attaqué ay Ousmane Sonko, ay Diomaye, bay saaga nday ay kii ay. Te nag tey damaa wax rek de, teguma benn photo. Tey damaa wax rek, dinaa ñëwaat nag. Xam nga safooru malien bi, safooru tubaab bi moom moo la bett ngay kattanteeg malien bi. Maanaam tubaab bi da koo takk, te tubaab bi wax naa leen ko léegi, yaayam la doon kat. Dama bëgg lii mu leer ngeen téye ko. Tubaab bi kattul woon Nabou Dash, yaayu Nabou Dash la doon kat. Nabou Dash gis tubaab bi mi ngi katt yaayam katt yu neex, mu nangu koyu tubaab bi ci moom. Xam nga moom xaalis lay topp. Tubaab bi defaral ko visa mu ñëw France di sëy ak tubaab bi ba pare di kattanteeg benn malien. Léegi nag safooru tubaab bi tudd Amara moo ko romb nag. Ba mu ko rombee, romb ko muy kattanteeg malien bi ba mu biir ci jële ci ëmb, mooy borom nopp yu taxaw yi mel ne wantaay te ñuul kukk mel ne taatu cin. Léegi nag mu ne tubaab bi moo ko jur nag pour mën a am xaalis. Léegi nag Amara moomu sax am na nu muy demee, dinaa ko contacter, indi ko ci live bi, bu wax ay français ngeen di dégg. Bu boobaa ngeen di jombi. Amara mooy ñëw, ma laaj ko nan la doon kattee Nabou Dash, fan nga ko romb, ci ban lee ci France, malien bi di ko kat. Boobu safaru tubaab bi Amara la tudd. Caga la, caga bu mag. Nabou Dash caga bu mag la. Léegi nag Cheikh Yérim moo yor këram. Cheikh Yérim instant bi moo jëlal yaayu Nabou Dash fu mu dëkk, di ko ko fayal par mois. Mais Cheikh Yérim nee na ko na sa yaay wut fu gën a moins cher, parce que xam ngeen ne état bi wàcc na te xaalis bu ñuy yàq te yoratuñ ko. Yaa ngi dégg? Léegi mu ne ko na sa yaay wut fu gën a moins cher. Léegi xaalis bi mu daan dugalal, bi Cheikh Yérim daan dugalal Nabou Dash, aide alimentaire la, maanaam pour lu muy dundale, pour wan ne leen Nabou Dash cottu ndeyam yorut ko. Nabou Dash yorul lëfal ndeyam, lu mu lekk sax amu ko. Jaay lëf li la man saaga Ousmane Sonko ak Diomaye mën a teg. Léegi nag damay duggaat ci ria bi, ngeen xool niñ ci bindee aide alimentaire.
Ñoo nelaw ma de. Kii bi laay génnee, dama ko bëgg a zoom ba TikTok duma bloqué quoi, ndax sànq danu maa bloqué woon, danu maa signalé woon. Gis ngeen ko. Gis ngeen ko nii, gis ngeen, mi ngi nii, Seynabou Kébé, Cheikh Yérim Seck. Gis ngeen Seynabou Kébé, Seynabou Diop Kébé mooy Nabou Dash. Gis ngeen bu baax, Nabou Dash a ngi nii, moom mi ngi tudd Seynabou Diop Kébé. Cheikh Yérim mi ngi nii, Cheikh Yérim Seck. Xoolal bu baax, 500 000, 776 euros. Gis ngeen adresse bi dafa génn. Ana adresse ba? Waaw, gis ngeen, gis ngeen, lii mooy aide alimentaire. Gis ngeen, xool leen, gis ngeen, pour lekk ak naan rek la ko Cheikh Yérim di yónnee. Gis ngeen, mi ngi nii. Lii leer na. Moom na génn weddi ko, moom Nabou Dash na génn weddi ko. Mi ngi nii de, na génn weddi ko. Mi ngi nii, leer naññ, preuve yu leer naññ lii. Léegi nag chaque mois da ko koy yónnee, lii la ko yónnee muy dunde. Léegi mu jëlal yaayam appartement dugal ko fa. Na génn. Waaw, léegi nag xam ngeen lan lay defaat léegi? Maanaam damaa bëgg jëkkëru Nabou Dash ju njëkk ja, tubaab ba, ndax Nabou li mu ko def da koo metti. Dama bëgg a invité tubaab bi, invité Amara chauffeur bi ko bettoon muy kattanteeg malien bi, bala maa ñëw maanaam ci jëkkëram yu bari yi mu am. Xam nga mu dara wax day am jëkkër du kattante. Léegi damay njëkkee ci tubaab yi, damay maanaam Nabou Dash laay xaar mu tontu ma rek wax dara wala mu république. Ma njëkkee ci tubaab yi, indi tubaab yi nag ci live bi, teg leen ñuy nettali kan mooy Nabou Dash. Laaj chauffeur bi ne ko fan nga ko bettee woon, maanaam malien bi di ko kat. Waaw, léegi nag yow malien kat la nga di ko jiijub tubaab. Man sama yónnewul ci Pastef, ànduma ak Pastef, ànduma ak Ousmane Sonko, mais dama ne yaayu Ousmane Sonko mi ngay jël di saaga, di wax lu ñaaw, saaga yu ñaaw te defu la dara, fan nga ko teg? Ousmane Sonko daf laa tooñ, yaayam daf laa tooñ, saaga yi ngay saaga pour lan la? Li nga wax yaayu Ousmane Sonko dafa ñaaw. Man loolu moo ma metti, moo tax may def lii tey. Bu ngeen gisee ma dugg ci Yirim, dama xam ne Yirim moo nekk ci ginnaaw, maanaam Yirim moo tax Nabou Dash di def lii, moo tax ma njëkk ci Yirim doog a ñëw ci Nabou Dash. Loolu kese la. Kenn fayuma, kenn joxuma xaalis. Gouvernement bi fi nekk kuy xaar ñu fay la da ngay walaakaana. Boo liggéeyul toj sa tur gi doo lekk. Jii ma gis ful la gën a àndal ak fay dégg seen liggéey bi. Kuy xaar ñu jox la 500 000 pour nga wax, bu yeboo kon nga jël 500 000 yi, dayee gën a yomb, day ñu lay fay ke ñu jox la 500 000. Ji gouvernement bi, man loolu moo ma metti, moo tax ma lay laay fal. Waaw, lii moo ma metti. Damay bay nit ñi woo ma rek naan ma waaw Nabou Dash nangam nangam. Lii moo ma metti. Anamu lii li tax Adama di laay fal Nabou Dash daal ak Cheikh Yérim, lii la.
Sa bunu ndey laa ubbi ba mu ñëw, mooy gis nga bunu Xadi Ngom bi laay ŋaayi ba mu ñëw, jël sa ñaari xuur yi tàppal ko, roof ko ci bajo nday Xadi Ngom bi, si bajo nday Xadi Ngom bi laa koy roof. Yow vulgaire sax. Ousmane Sonko ma xaay sa bunu nday ñëwal.
Dégg ngeen.
Day ñaaw. Sa bunu nday laa ubbi ba mu ñëw, mooy gis nga bunu Xadi Ngom bi laay ŋaayi ba mu ñëw, jël sa ñaari xuur yi tàppal ko, roof ko ci bajo Si bajo nday Xadi Ngom bi laa koy roof.
Dégg ngeen li tax may wax.
Yow vulgaire sax.
Waaw kay, lii tax, lii moo waral laay fa tey bi. Man kenn fayu ma naan ma laay fal saagal Nabou Dash waxal ci Yérim. Déedéet, damaa xam ne li muy def dafa ñaaw, li muy wax Ousmane Sonko yaayam dafa ñaaw.
Te man xam naa ne Yirim moo nekk ci ginnaaw, moo waral lii. Soxlawuma xaalis nag. Man ba may commencé live bi, Nabou Dash, xam ngeen, gis ngeen mu woo ma appel directement, jëluma ko. Avant mu may woo, fils de Macky la woo. Tegal naa leen appel bi léegi. Fils de Macky te muy saaga, te mu woowoon Cheikh Bara Ndiaye di ko saaga day. Xam nga sama xarit la, fils de Macky sama xarit la, man ak moom ñu yàgg, parce que tur bi laay bañ a tudd ndax sama waay la. Moom la woo léegi. Fils de Macky naan ma baal ma woo Nabou Dash mu yónnee la dara. Ma ne ko soxlawuma ko. Appel baa ngi di, tegal naa leen ko, mi ngi nii, déglu leen, fils de Macky mooy wax.
Ay faam waay booy, waroo dugg ci ay kaaw Pastef ak yi booy, waa Pastef booy, doo bàyyi booy ñuy doxaan seen ndey.
Fils de Macky wax.
Ndey ci affaire politique bi, yow ci ay jeux lañ la xamee ak topp ci leneen nekk ci loolu.
Dégg
Booy, bàyyi ñëw waa Pastef rek.
Non, non.
Man ne lépp la Nabou Dash naa ko woo léegi na ko déggante ak sa waay mu jéem la dugalal dara nga aj kay loolu booy.
Ma bañ.
Non, non, Nabou Dash soxla.
Ma ne ko du ma ko def. Ma ne ko soxlawuma xaalisam, na doxaat ndeyam fu ne. Ku ne woona la ku ne, man bugguma xaalis, bugguma xaalis. Waaw, soxlawuma xaalis. Waaw, léegi nag c'est bon pour aujourd'hui, maanaam pour aujourd'hui, maanaam pour tey quoi, pour tey c'est bon, maanaam pour aujourd'hui c'est bon. Léegi nag du ma jël kenn parce que koy jël du wax dara. Bu dee patriote yi, Adama kontaan nañ ci yow, bég nañ, kontaan naa, bég naa. Yéen xam naa ne kontaan ngeen. Bu fekkee ñeneen ñi xamuñu ay détails, mënuñoo dugg. Moo tax tey du ma jël kenn, damay daal di focus léegi nii. Damay jël Boos ak Ubbi ndax dama war a jouer ak ñoom match. Boos ak Ubbi. Képp kuy patriote nag, képp kuy patriote laa te kontaan ci man, bëgg naa tey laay fu tey bii nga tàppate ba mu kawe, maye ay cadeau yu mag, ndax suba bu ma ñëwaatee dama fi toj. Nabou Dash bu républicain, bu ma ñëwaatee damay katt ndeyu réew mi. Maanaam man bu ma ñëwaatee rek ngeen bëgg. Waaw, feneen lay génnaat. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Alvin sama xarit bi, maa ngi koy ziare.
Gaay yi, loo leen mën a tapata tapata leen.